Jeex na.
Fu ñuy tëjee waxtaan bi rek, Doudou, ci mi saison bi, Doudou bëri ay, mun naa ne ay gàllankoor, problème ak waa CNG, xam nga yu mel noonu, wala des fois ñu jox la victoire, parce que gis nañ ci benn vidéo làmb Ndangaan yaak Boy Faye, arbitre bi daf la jox victoire, mu jékkee ñu dégg ne ah, affaire yi dañ leen, nu ñu koy waxtee sax, dañ leen baare. Nga ñëw fii terrain gaal yaak Jaasi Pël, ah, ñu ñëwaat, ñu demaat ñeneen aussi yaak ordinateur du ak problème yu bëri yooyu, nu mu demee noonu ci mi saison bi?
Waaw, problème yu bëri yooyu mbiru Yàlla rek. Xam nga tey Yàlla bu tuddee ne lii day am ci yow, mënoo kaa bañ.
Destin.
Waaw, sa destin. Mënoo kaa bañ. Dañ koy nangu. Mais métti na trop. Ngay dem ñu lay xañ. Daa métti. Ay ndaw lañu. Amaana tey buñ ñu supporté wul sax, nañu considérer que kii doomi aadama la. Day wut.
Bàyyi lépp.
Waaw, ngir làmb.
Ngir làmb.
Bàyyi dëkk yi yëpp ñëw sa dëkk. Amaana nga dawal compréhension tuuti. Waaw, moo gën quoi, ndaxte àdduna bi day jeex. Te làmb bu amul sa zone, am beneen zone. Ñun dañuy dem fépp, fépp la ñu dem. Bàyyi ñu dara. Te amaana tey nga xool suñu zone, problème yi fa la njëkkee. Te du question ñu bañ ñu. Mais moo tax ma ne la ndogal la. Wàcc suñu kaw dañ koy nangu. Waaw, boo xoolee sa zone fi nga dëkk, problème yi déclenché yu côté boobu. Amaana fépp foo dem, fépp foo dem, booy kii boo fay am problème da nga koy mun a muñ quoi. Ndaxte xam nga fi nga dëkk fa lay jógee quoi, affaire yooyu. Fa nga njëkkee te am nga fa ay problème affaire yooyu, comme zone de Fimela rek.
Mais zone de Fimela boobu, sa diggante ak Boy Faye, parce que ñun gis nañ ci vidéo bi waa ji, arbitre bi da la jox victoire, après par la suite ñu ne gars yi dañ leen baare. Est-ce que du nan nu nan naka nga dundee loolu?
Non, loolu métti woon na trop. Ndaxte boo xoolee lamb ji ñëpp a ko ñaawlu. Te foofu noonu, lamb boobu lañ ma convoqué woon CNG. Lamb boobu loolu la taxoon ñu convoqué ma CNG.
Te boobu dañ la jox victoire.
Non, lamb bi boo xoolee, même boo xoolee si vidéo yi sax, superviseur bi sax daa joxe victoire.
Joxe victoire.
Daa joxe victoire. Après arbitre central bañ a joxe victoire. Ne lamb bi daa yàqu, dañoo xeex affaire yooyu. Xam nga dañoo xeex moom foo ko tudd moom, problème la. Dañ la convoqué forcé. Waaw.
Ñu jógee foofu aussi ba léegi ñu Ndangaan yaag ordinateur, bu ma juumul man li ma gis ci net bi ngeen bëgg 25 minutes, 25 minutes loolu amul ci làmb du.
Waaw, mais ñaning bi encore, ñaning est-ce que motol ñu ay 30 wala 40?
Non, ñaning bi Ñaning moom, parce que moom direct laa woon seetaan, mais ñaning bi moom yàgg na.
Waaw, ñaning bi moom yàgg na trop. Bilaay.
Mais lu waral loolu? Xanaa règlement bi àggul foofu wala?
Non, règlement du saane la.
Loolu du daa am règlement.
Ah, laa yaakaar kay. Ndax boo xoolee loolu, ci man la dal. Ci man la dal, loolu yëpp ci man la dal. Ndaxte boo xoolee, amaana itamit ordi bu doon bëre ak keneen, du ko dal.
Parce que dégg nañ ni ci ay vidéo ne du daa bëggoon bind ko, mais gars yi ñoo bañ.
Waaw, dem naa ba bëgg a dugal sama recours. Gis nga bu ma ko daanee première action bi ma ko daanee ñaniŋ, ma ne arbitre bi bëreetuma, damay bind recours. Arbitre ne non non, da ngay bëri. Ak superviseur bi mu ñu ne da ngay bëri ba temps bi jeex. Ma bëri ba temps bi jeex. Ñu def trois rounds. Ñu ne déedéet, dañuy bëriwaat. Ñu bëriwaat quatre rounds la ñu bëri.
Quatre rounds amul ci làmb.
Waaw, quatre rounds xam nga ne amul ci làmb.
Waaw, amul ci làmb, waaw.
Affaire bi xamatuñu lu ñuy def. Ma ne arbitre man damay dugal sama recours. Mu ne ma bindal. Ma dem si table ba ne damay dugal sama recours. Gaa yi bañ.
Gars yi bañ.
Ñu téyewoon table bi bañ. Ne du ma dugal recours, ndaxte boo bëggoon dugal recours war ngaa yàgg a dugal recours. Te ma xool ne combat bu jeexee ci nga mun dugal recours. Bu la neexee nga dugal sa recours. Mais tey combat bi am na problème, kenn daanuwul. Kee nee la damay dugal sama recours pour am sama victoire.
Gars yi bañ.
Gaa yi bañ. Kon lu yomb la ñuy bañ. Loolu moo gënoon yomb. Te nit ki daan nga. Yow xam nga ne daan na. Def nga erreur d'arbitrage.
Arbitrage.
Nit ki bugg a dugal recours am, da nga kaa war a accordé. Ngeen retourné waat, ndaxte caméraman yi yëpp a fa nekkoon.
Instant yii moom jël moom pour mu kii moom amatul problème parce que site yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi.
Waaw, sit yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi. Mais tamit boo bañee, boo ko bañee.
Bu ñu xëyee gis ko ci net bi.
Net bi.
Gars yi def ay quatre appuis, def ay trois appuis, def Leeral affaire yi ba mu leer.
leeral affaire yi.
Ndaxte boo xoolee bu Mbuur bi noonu la demee woon. Bu Mbuur bi daa kii maag Boy Faye. Bu ñu kiyee, bu ñu xëyee, bu ñu bindee suñu recours, gars yi étudier recours bi, caméraman bi ko able woon appareil am bi, appareil boobu moo defaat affaire yi, partagé ko. Gars yi xam ne affaire bi set na, jël am na.
Am na, ñu bañ aussi.
Ñu bañ accordé loolu.
Loolu yëpp ci règlement Doudou Sané bi.
Waaw, loolu.
Ñu jóge foofu, ñu dem ba Fimela. Fimela aussi man peut-être xaw ma nuñ koy wooyee ci olof, mais o tem ma waali. Waali yen ah du ñu baag la aussi. Du affaire yi lan la?
Moo tax ma ne la affaire bi, gàllankoor bu nekkee ci yow, tolof tolof bu nekkee ci yow, par force nii lay bëgg di demee.
Da nga koy accepter.
Da nga koy accepter, da nga koy muñ. Mais boo ragalee tuuti rek, dinañ la xañ lu bari. Ndaxte amaana da ngay jàpp ne ñëpp a la bañ. Amaana certes am na kenn kooy bëggal. Te kenn kooku war naa mun a tax nga reyante. Billaahi, te man sama fans club dañuy sonn ngir man. Boo xoolee sama téléphone, damaa bari ay groupe, damaa bari ay fans club. Billaahi.
Bu ñu jógee foofu aussi, du ban appel ngay lancer arbitre yi? Parce que man, en toute franchise, man mosuma dégg ne arbitre bii de aj nañ ko wala sanctionné nañ ko, te dañuy dégg ne mbër bi sanctionné nañ ko wala aj nañ ko. Du ban appel lay lancer arbitre yi ak waa CNG?
Non, man moom, tey waa CNG, amaana suñuy kilifa ñoo fa nekk. Man mënuma leen wax ne nii ngeen war a taxawee.
Mais war nañ xoolaat.
Mais nañ gëstuwaat tuuti, xam ne ay ndaw lañu.
Te seen amateur yi dañ ne nañ làmb yu bëri bu ñu yàqoo, arbitre yi ñoo ko yàq.
Amateur yi am nañu sañ-sañ pour wax. Mais tey mbër bu waxee,
gars yi mën nañ ko gisee neneen.
Waaw, gars yi mën nañ ko gisee neneen. Tey mënuñoo, mbër mënul amaana suñu man boog mënumaa critiquer arbitre. Xam nga lu tax mënumaa critiquer arbitre?
Statut bi nga yor.
Waaw, du question amaana man buñ may rëbb.
Waaw, ñu bàyyi ko ci suuf, ñu teg wax ko ci suuf.
Boo xamee ne boo nekkee si suuf si, boo defee dara, Ñu aj la.
ngay ɗaabam. Way ko mele. Bu ñu jógee foofu aussi.
Da nga war a bàyyi lépp luñ la teg rek nga tegoo ko, te xam ne mbiru Yàlla la, day jàll. Tey comme lambu simple bi nekkuñ fi pour bàyyi, yaakaaruñ ci ba bàyyi làmb.
Laps de temps rek la.
Laps de temps la, dañuy béy suñu waar jàll. Ñeneen ñëwaat. Ñun yaakaar naa itamit maa ngi ñaan borom bi. Mooy defati ay deux saisons sax, dugaat ci leneen, nekkaat ci leneen, beneen activité bëre.
Est-ce que du ñeme MMA bi?
Bàyyiwuma dara. Barke Sëñ Fallou. Ah, loolu bokk na si ñu bëgg de.
Du MMA laa la wax de.
MMA nga wax. Xam nga ne Sané moom ragalul.
Ah, loolu moom xam nañ ko.
Waaw, Sané moom ragalul.
Bu ñu jógee foofu aussi, du yàgg naa ne yàgg nga rêvé dem drapeau chef de l'État wala yu mel noonu, parce que bu ma juum mos ngay dem ay sélection affaire yooyu, mais ren la Yàlla dogal du dem drapeau chef de l'État, génne région de Fatick. Du bu mu yëgee ne dina dem région de sélection drapeau chef de l'État région de Fatick, noo dundee loolu?
Waaw, mbégte rek. Ndaxte amaana tey lépp lu ñu am suñu gox moo ñu ko gënal. Tey ñu bëri woon nañ ma pour ma dem représenter leen seen région.
Seen région.
Mais boobu ñemewuma accordé. Te sama staff yi tamit ñemewuma leen jéggi. Ndaxte dañoo waxoon ne comme Fatick sa base bi yëpp mu ngi Fatick. Amaana tey nga dem ci beneen région.
Du rafet.
Du rafet. Même boo jëlee foofu trophée bi sax du neex. Ndaxte itamit sa région nga daane pour jël trophée bi. Kon amaana itamit ku lu mbër ku dëkk région Fatick ñu convoqué la. Amaana sélection Fatick tey nu mu demee noonu bariwul ay mbër. Sélection bi baax na, mais waroon naa gën a neex. Ñu dajale.
Gars yi dañ nee nañ sélection bi baaxul, daa tane rek.
Ah, gars yi ñoo ko mun a wax. Man moom Baax na pour man de. Waaw, ndaxte itamit dañoo wax ne sélection jour tel publier ko. Mbëri yëpp war a ñëw. Dëkk région Fatick. Bul xool ndax woo nañ la, ndax woowuñ ma.
Da nga war a ñëw défendre sa couleur.
Dangaa war a ñëw défendre sa couleur. Te amaana ñun Fatick la ñu am. Fatick la ñu bokk. Fatick la ñu yeewoo. Amaana bu dul dara, nga ñëw rek pour image, pour présenter wu, xam ne sa man yàgg naa di ñëw Fatick di. Ñuy yóbbu, yàgg naa di dem sélection, ñuy yóbbu général.
Ah.
Waaw.
Lay wax ni.
Mais loolu xam nga xam nga Te loolu taxul ma découragé.
Te loolu taxul du découragé.
Saa yu ñu wootee damay dem.
May dem.
Mais amaana ñëpp encore bu ñu génnoon. Lu ñuy wax ne Fatick non, Fatick équipe bi baaxul, affaire yooyu. Amaana ñun ñii sax mun nañoo bañ a dem. Ndaxte ñëpp bu ñu génnoon, dañu gis ñu dàkk Doudou Sané bëre fuuf dem. Mais génnuñu. Génnuñu ba pare bu nekk ci ginnaaw di wax ne équipe bi baaxul. Ñan ñoo ko def? Mbër yi ñoo ko def. Mbër waa Fatick yi ñoo ko def. Ñu waroon génn. Comme que yëg nañu information bi, ñëpp ñoo waroon génn. Amaana ñu xool keneen, un autre koo xamante moo gën a bokk, moo gën a kii Doudou Sané. Moo dàq Doudou Sané ci bëre. Mu dem.
Mais gars yi nee nañ bëre bi sa bëre la, sa foor la de, amul jàpp ngeen.
Ah, mais.
Gars yi nee na moom sa foor la.
Amul jàpp ngeew moom. Loolu moom jaaxaluñu. Ndaxte boo xoolee, dañ kaa yàgg a tarbiwu nag. Des fois dañuy dem écrit sax. Kiloot kese ngay sol.
Di contact.
Di contact. Amul jàpp ngemb.
Mais ñu ñëwaat rek du ci li nga wax sànq ci mbër yi, parce que d'après bu ñuy seetaan seen sélection bi, gis nañ catégorie 106 kilos bi rek ñoo compétir yi. Même yow bëriwoo, parce que Famouda aussi bëriwul, Bandi bëriwul, ñun kese mu ne bëriwul.
Waaw, boo xoolee Fatick bu ñuy jël affaire yi, bu ñuy teglee di jël drapeau chef de l'État, ñu fi nekkoon dañoo bëggoon gox bi. Ñu fi nekkoon dañoo bàyyi woon lépp ngir région bi. Ñu fi nekkoon dañoo jàppoo ngir région bi. Dañoo jàpp ne kun ku kii rek, bu ñu waxee ne Fatick rek, moom moo tax ñu wax ne Fatick. Loolu lañ doon reyante. Mais amaana ñun dañoo toog croiser di xool di seetaan. Te warul nga nekk mbër di yeewoo Fatick. Waa Fatick convoqué. Woote sélection ñëwoo. Warul, rafetlu ma ko de. Waaw.
Mais du ñu gis ne 2 at yi passé yëpp Fatick da koo ñàkk. Du nga nekk capitaine, est-ce que du anda a tokale ko hondu woon?
Est-ce que maa nekk capitaine?
Ah non, gars yi de yow lañ ko jox.
Ah,
gars yi du yow plus de 100 kilos bi.
Waaw, plus de 100 kilos. Xam nga capitaine équipe du question nekk plus de 100 kilos.
Mais d'habitude gars yi noonu ñu koy baaxee quoi.
Waaw, d'habitude noonu.
Ah, du nag yaay capitaine.
Non.
Ah, man de dégg naa la, du yaay capitaine.
Man xam nga luñ ma tudd rek, ci loolu laa mun a sukkandiku. Tey amaana tamit bu nekkoon suñu dirigeant yi foofu ñoo ma wax ne yaay capitaine, nangu naa doon capitaine. Mais ça dépend que capitaine daa am ay critères yoo xamante ne war nañ kaa gis ci yow. Mais amaana bu ma nekkoon 100 kilos bi, 120 kilos bi, ñemewuma risque. Ñemewuma jël samay risque, samay propre responsabilité di forcer. Kon amaana itamit ñu jox ko keneen.
Ñu jox keneen.
Waaw, ndaxte capitaine moom, ku nekk mun naa doon capitaine. Boo xoolee ku nekk mun naa doon capitaine. Ku la neex ñu jox ko. Boo xoolee match sax, meilleur joueur bi sax mun nañ kaa bañ a jox capitaine.
Capitaine, waaw, ñu jox ko keneen.
Ñu jox ko keneen.
Capitaine moom ça dépend ci motivation.
Waaw, ça dépend ci motivation bi rek. Waaw, ñooy xool ku leen neex daal ñu jox ko ko. Man moom damaa jàpp sama bopp ne bokk naa ci. Te man waa war a mun a tax.
Gars yi jël ko.
Gars yi jël ko.
Parce que gëj nañ ko jël de.
Waaw, moo tax ma ne leen ku nekk si ñun, bu jàppee ne mu war a mun a tax Fatick jël ko, Dinañ ko jël incha Allah.
Dañ ko jël.
Te ñu ngi ñaan nag, ñu ngi ñaan Yàlla pour ñu jël ko.
Ñuy waajal drapeau chef de l'État, est-ce que du yéen mbër yi, est-ce que région yi ñu leen jiital jox na leen comme par exemple ay moyens financiers pour ngeen mën a préparer? Parce que drapeau chef de l'État dafa métti. Compétition boo xam ne yow xam nga ni nga war a tasel, Est-ce que du gars yi jox nañ leen xaalis pour ngeen dem préparer wu?
Zambro.
Waaw.
Bu ma la waxee leen de, man bu nekkee comme sama lamb man kese, sans compter que dem drapeau chef de l'État, comme bu ma waree génn tournoi kese, non, li may dépensé day ëpp 150 000. Boo xoolee samay sarax ci biir làmb kese, samay sarax ci biir làmb, xoolal bu ñu jógee Ndaayaan, nga xool ay Nguñaan, affaire yooyu, ay yeneen dëkk. Des fois da ngay saraxe terrain, terrain la ñuy def, lambu Yékini terrain yi la ñuy def, te des fois da ngay saraxe koñ ba koñ. Xam nga loolu moyen la, moyen la. Te amaana itamit ci ay sëriñ ngay dem. Waxuma ne damay fay sama sëriñ ay xaalis de, non non, ndaxte ñoom dañ maa jàpp ngir te Yàlla tax. Mais sa jom da lay may encore ngay débrouiller ci ñoom comme nuñ lay jàppee.
Nga teg dara seen loxo.
Nga teg dara seen loxo. Man samay sëriñ xaaruñ ma ci dara, xaaruñ ma ci dara.
Mais du gars yi jox nañ ñu xaalis pour ngeen préparer?
Waaye am nañ, compal nañu pour ñu préparer. Mais gars yi moom, xam nga tey gars yi mun na amaana tey seen fond mun naa ñàkk a bëri.
Ñàkk a bëri.
Mais tey ku lu cadre nga dëkk région Fatick, War ngaa jàppale mbër yi.
Fatick rek.
Yaa ngi dégg? Ndaxte mbër yi yóbbatuñu région bi la ñuy yóbbu, couleur région bi la ñuy yóbbu. Tey man du couleur Diofior kese lay yóbbu, couleur région bi lay représenté ji. Xam nga tey fu ma daan, dañuy wax ne Diofior, Diofior, Diofior. Mais tey bu ma daanu, ñu wax ne mbëru Diofior bi daanu na. Loolu kese beneen affaire la. Gars yi war nañ cee mun a taxaw pour tur boobu kese. Yaa ngi dégg? Nga xool ñu ne mbëru Fatick bi daanu na, ñaanuñ ko Yàlla. Mais loolu kese war naa mun a tax yow nga yor sa weccet jàppale mbër yooyu. Waaw.
Waaw, léegi yow, ban appel ngay lancer autorités yi ak bonne volonté yi nekk région de Fatick?
Bonne volonté yi daal, maa ngi lancé ñëpp di wax ne itamit nañ jàpp affaire bi, région bi la. Te amaana itamit boo bokkee ci gox, équipe di jóge foofu di dem, amaana itamit Yàlla bu la mun loo, mun ngaa cee jàpp. Ndaxte itamit couleur la ñuy yóbbu. Tey bu ñu tuddee Fatick, pour ñëpp la, du pour ñun kese ñu demoon, pour ñëpp la. Kon itamit ñëpp a ci war a jàpp, muy ñaankat, muy kii, ñëpp a ci war a jàpp. Waaw.
Bu ñu jógee foofu aussi, ñu tëj waxtaan bi rek, du ñu ñëw ci lutte simple. Njom ne doole xooyta ren dem maa fa gars yi nee na da nga aaki moo woy bi.
Waaw, ñoom ne doole xooyta daa bokk sama kii rek. Ndaxte man damaa xool ne man lépp sama lépp, damaa respecté doole, damaa bëgg am doole. Te man damay liggéey ba xam ne man wax dëgg Am naa doole.
am nga doole.
Chaque saison damay rêver, comme damay wax ne nit du ma daane doole, nit du ma forcer ba tuuteel ma doole. Loolu lay bañ. Defet nag mun naa am, mais du saane doole lañ ko daanee. Loolu moom sama jom la.
Njom ne doole xooyta mu te gimee na Doudou a bajantilo hein.
Waay.
Goye sax par la suite wa cooɗa kimale.
Waaw, a cooɗanga o ten no a wara waro jeg ka warna jega de, yaam njom ne doole xooyta o ñaaƴ naxake o nja normal o nja.
A fela fel.
Ka fel trop bilahi.
I ngetanga na kimalaana aussi, nda Doudou Bougane e waage Macky genu seek fa anda fato jaɓo ñaaƴ yiif e kimalana xa rappelé Mbayang moom beral wo fi'anum.
Ah, Mbayang moom suñu waay la, suñu nit la, ku ñu respecté la nag. Man moom franchement dama kaa respecté, ndaxte dañoo dund lu rafet maak moom. Mënuma kaa fay ci kër àdduna, ndaxte xam nga tey nit bu la defalee lu baax rek doo ko mun a fay. Loo ko mun a jox itamit mënoo ko kaa fay. Yaa ngi dégg? Ndaxte moo ko njëkk a def. Mbayang mënuma wax lu ñu sekk maak moom, mais sekk nañu lu rafet. Te ko am yéene la nag, da am yéene ci doomi aadama.
E Doudou ye a leera Diofior mbir refo mbir ne dit ke na com ka Doudou Sané fit ma ñaaƴa.
Waaw, gis
ba léegi Mbayang mu ngi lay woy woy yooyu.
Waaw, Mbayang moom, non, kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Doudou Sané mbir sosa naasonga siña yaaga.
Waaw, loolu yëpp.
Du Mbayang beraloo fi'anoma.
Non, mais xam nga tey moom suñu yaay la. Billaahi, di kontaan ci moom bu baax a baax, di koy ñaanal Yàlla. Fu mu bëgg a yóbbu aar bi, suñu borom kattanal ko ba mu yegg fa. Di ñaanal woykat yi yëpp jàmm. Ndaxte boo xoolee ñun moom dañoo bari ay yaay ci làmb ji. Ñoom Faya Mbodj, ñoom Ndeye Fatou, gaa yi yëpp. Waaw, di ñaanal nag Khady Ngom, suñu borom xaare ko aljanna ak mbooloom jullit yi ma fay fekk ak mbooloom doomi aadama yi ma fay fekk. Àdduna moo tëddee noonu. Tey amaana kenn da lay woy, maanaam Mbayang woy na ma, génnee sama tur, samay woy yu bëri, affaire yooyu. Mais du problème que du am naa ay problème ak yeneen woykat yi, non, amuñu ay problème, ndaxte sama yaay lañu. Boo xoolee Faya, lu may gën a marqué ci moom, dañoo am jaar-jaar maak moom. Bu ma ko waxul, moom du ko wax. Jaar-jaar benn lamb la demoon ma xam nga man bu may poussière, dama doon jël risque. Damay dem ci làmb, passe aller kese lay wër. Xam naa ne bu ma demee, amaana mun naa am dara. Loolu lay gëm nag, dinaa am dara. Ma dem, affaire bi échec, affaire bi cool. Ma bëre raw ga du mu cool, mu dëgër. Après aw xaw ma solution bu may def. Ma ñëw ne ko dama bëgg a ñibbi, mu yëkkati paas joxam. Jour boobu dañoo xëccoo pochette bi ak beneen femme bu ñuy àndal. Femme boobu di wax ne dangay may xaalis bi yëpp. Mu ne ko non, xamoo nu ñuy def ba ñëw. Xam nga kooku jour boobu daf maa may paas, mais damaa ñib si. Affaire bi di travailler sama xel. Affaire bi di travailler sama xel, moo tax chaque jour moo ma jëlee làmb, du ma fàtte woykat ak tëggkat, du ma leen fàtte.
Mais est-ce que du yaa ngi déggante ak Faya léegi instant yi?
Non, Faya moom aw ma contact am quoi.
Mais war nga ko lijjante nag.
Non, bu ma amoon contact am, beneen affaire lay doon. Ndaxte moom borom baax la. Billaahi, Ndeye Fatou dañ doon déggante. Mbayang dañuy déggante. Mais affaire tamit àdduna la quoi. Waaw.
Mais Doudou nag, xa refu dernier mot of, i mbaasong o gidim supporter ke wena suivre ang à travers Zambro TV, anda dernier mot rek, lancer appel, i mbaasong o gidim goye fop.
Waaw, in way ngidma fop, o fog Diofior, région Fatick, o fog Fimela, arrondissement Fimela fop, anduna le i mbaase o leŋ, Joal. In way ngidma fop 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 fop, meke bo Kalom, Aliou Faye mais DG, in way ngidman a paax a paax. In way njajefala fop supporter ke, in way ngidma den a paax a paax. FC Doudou Sané ke fop, 100% Doudou Sané ke, in way ngidma den a paax a paax, meke bo Sing Ngeesine affaire kene. I ngeɗa den itamit de ɓaata ñaana ke, ɓaata keɗa ke, Roog a damta in chef de l'Etat feke i ndeta, i mbaago njeg teen ke i mbugna. Victoire i mbugu, ndam i mbugu, yasam Roog o yaal oxe dara ɓoweerna te ci'na in. Yaam itamit Roog a yoonanga fo wo rek, ke na koy waaɗka forcer ko jegiidan. In way ngeɗa itamit yasam Roog a yoon fo in, i njegid ndam ne. Mais refate question de mën mën, question o waag affaire ke, non. Ke Roog a ni'na tookof rek, kene waru jeg. Kon Roog a ni'ani ren ino na représenter ka Fatick. In way ngeɗa Roog o yaal oxaaga ni'na ye ino mbaru représenter Fatick, te ci'a in ndam. Affaire ke nak a ɗatale ɗoma, coow le maya, mais fada ndam. Njom yooɓe fele, a ɗoma ɗom. I na mbuga nak nanir fo fop, yaam portable me tout le temps kam soɓa teen appel en absence. Mais fat nu comprendre a message ke nanga maya itamit WhatsApp fe. Mais maxey xeɗa fop, jegalu oxa fop no kaaga, yaam des fois o kiin ka bugam. Mi kam xeta fo o kiin te leyaame numéro um, cooɗong numéro of. Mi jegiim problème que numéro es soxla o xet fo Fañtamo ten wala cooɗam numéro lakas, non, kam cooɗam directement numéro ne mi.
fañtano ten.
Xeƴna awa soɓ um jeg temps, o xooyangaam o daawam.
A waa soom nak jegiim temps, mais o lancer anga message, um pare'anga ga'angaan moom xan tontu ong quoi.
Ndiiki ne Dou, xa layka supporter ko we ngenna secteur in Palmarin? Parce que a jega grand es ka de leya Timzar, o lakas oxe ne'el Thomas, o lakas oxe ne'el Yacine Sarr Gouyou, waana ku layeerona den rek Doudou Sané daal wa ngimu. Xa layka supporter ko andoona ka den ndefu secteur fe Palmarin? Andaam ee xan o jeg bes o ziare a den.
Non, Palmarin moom franchement mayaam maaga supporter quoi. Bo ɗeeta ay ñoom waaga fop limoona, ñoom Ndane in gayin ke
fop. Wa Ndane Ngallu. Waaw. Waana kam ga'a sax statut am des fois.
Waaw, ga'a Palmarin moom mi kam dama xooxes me fo Palmarin ka fog base ke mi quoi, yaam o ɗeetanga côté lene ka reteegu bo njom a manquer neeke i ndok Palmarin mbad moof maafrikel ngara yoona fo pir maaga encore i maafrel ngara de terala in teranga nu refeerna a mbi'ana in. Kon i njege ndabid den, i ngeɗa yaal oxe rek te moƴo souder an digante fe, a moƴo saxan digante fe, yaam a mosa ba pare. Yasam te ndamir neke i ndamirna fo den yasam te moƴo miñ, yaam tamit goor a ndef, goor a ndef tigi. Ngel Palmarin o rokanga ngel ne o fooge comme Diofior roku, fop ka coowa affaire kene.
Bayre fe moom pare o ci'am teen.
Waaw, Palmarin moom franchement wiin ina de tigi tigi tigi, in way njajefala den a paax a paax. I leya den nak fada ɓaata ñaana ke, chef de l'Etat i ndeta fada yoqa ñaana ke rek i roga suturana in quoi.
Xa layka na Zambro TV andoona ka gar bo meeke a waxtaanit fo wo, a fi'anong interview?
Waaw, Zambro moom o ndeɓ a ref, waaw, a gim calel. I ngeɗa o yaal oxe tamit rythme feke refoona yasam roga moƴong o ɓaat i ke bugoona teen fop, ke seetuwa teen fop, roog o yaal oxe a fi'anong o ten quoi. Yaam itamit métier fe yooɓeer, a ɗoma ɗom. Des fois o commentaire took o kiin o sikel, des fois o ley took o kiin neeke o sikel, mais ten yoonu ka i njaɓkan rek. O ndeɓ moom ana waaɗa moom kuna gara teen jafe-jafe moom assumer i rek to ande xana moso faax quoi.
Parce que mi kam gi o fi acte fa andoona ka wax deg a marquer am, te ref récemment Iba Mar, ye fa superviseur ke leyama reti maana o ret moofik, te ref instant photo ya pir ke o gen o leyine non xaƴeen weeke ka photo ya soom ke njange temps, a ref geste fa andoona ka wax deg a mosa no saaxof o fi'in fa mi.
Non, anda kene wiin we xeƴna deno, a jega wa andoona yee a re'anga deno Xana mbaasa den.
a mbaasa den.
Comme ino gox ke in nu sutooxu to nu mbuga mbug art fe, ñoowdana art fe, injustice nu refeerna art fe nuun way sutan tamit. Ino itamit i nga'anga wa andoona yee ka mbug o ngaña in kaaga, xan i ley taaga, xan i intervenir taaga. Ke i mbaagna teen xan i mbi'in fa le i mbaagu ngeɗa den pour de mbaasa in no kaaga quoi. Yaam andaam ande xaye te leyong me sutooxi wo ke waroona publier jegino, erreur a ref, problème a ref. En tout cas waag'aam o jeg site fa andoona yee d'accord im teen, wo gar layaam ee a mbir site fe xoy ɗeeti, um ɗeet ga'e yenaam wala yeniim, and nem fi'ka. Kene fop avantage a re took in to ku wec'eena njom no noyena sutan.
Waaw, ga'a kene.
Waaw, naaga yo. Aca kon yokkute be yeg ko rek, Serigne Fallou.
Aca Gueye neke a retu champion fa maak o andoona yee o leŋ présenter kiran, refa Doudou wala o lay Khadafi, parce que Khadafi fe moom a moyata moy instant feeke, Doudou fe ten jaɓatun.
Khadafi.
Waaw, ten ɗeetiidu xane mbaxtaan fo ten. Bëgge a tamit caméraman fe mi Boy Ngouniane.
Omar Tine.
Omar Tine, waaw, maa ngi lay bëggee sama caméraman. Aca gars yi, te bu leen fàtte abonné ah. Merci beaucoup Dou.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Caméraman fe mi ka ɗaan de Dou.